Technique, tactique pour nga mën koo fayeeku te doo ci am benn problème. Mais nag xam nga lu ko indee? Redressé fonds commun yi rek. Comme boo redressé teg amende, tibb ja fonds commun, amende bi moom fonk dañ ko fonk koo xam ne waaye impôt domaine buñ sañoon kenn du fay bañ mën a redressé. Suñ sañoon kenn du fay. Léegi nag logique boobu lañ nekk, nañ dem. Bëggoon naa wax tamit ci mbiru étudiant Nioro yi ñu génne.
Non, dinañ ko boros.
Seen kër yi.
Bëggoon ko ci wax, man wax ma ko sama chapeau bi nga bëgg see wax.
Non, si. Parce que comme yow sa débat amatul contrôle, fu la neex jaar, baal ñu fétal rek.
Non, dinañ si ñëw point en fait, parce que lépp lu ko. En fait Bëgg nañu wax ci inondation.
Xam nga temps bi dafa jeex. Te yow loolu yëpp dañ ko tënkoon. Ngay génn ay sujets yoo xam ne kenn xamul ay plainte yu bees ak.
Parce que si
Non, yow tamit yow yaa yàq waxtaan bi quoi.
Yow parce que bëggoo si woon wax lu nga bëggul wax, bëggoon teg ko table.
Non, dafa loolu lu bees la.
Rek leen.
Ay plainte yu bees.
Plainte yu bees.
Yow tamit.
Saa Wolof. Ndax nga gisee information boobu nga xamante ni démb yaa ngi koy suivre forcément, ban appréciation nga ci am?
Non, xam nga redressement. Xam nga luy redressement?
Yi redressé.
Da nga ko koy wax ci wolof, jubbanti. Man nga yore société. Bi nga koy teg, dafa am looy joxe ci capital bi. Même bu dee plateforme, bu dee usine bu fi teg ak lu mën a nekk. Parce que emploi yooyu, soo demoon xëy ba bëgg a tëj wala nga def ak caay-caay wala nga bëgg a def nangam ak nangam, yoreel ay emploi wala nga yoreel nangam, yooyu dañ koy jaay. Maanaam war bu dee ay biens yu fi tege, bu dul biens yu fi tege la nga doon joxe. Bu fekkee état bu responsable mi ngi fi amoon. Parce que dafa am capital looy joxe. Benn genre garantie boo fay tëddal. Tey bu fekkee comme société bu mel ni Dakar naaf, ñu ne la tant de milliards mooy garantie am loo xam ne mi ngi ko fa teg. Xam ne bu yooyu demee ba am en cas de wéyaa yooyu. Beneen bi mooy benn plateforme la. Nga redressé ko, mënta fay. Mais du yaa ngi fi gis sunu bet ak leneen ak leneen, moom xaj na nu mu tudd xbet. Ak keneen ak keneen, am na ci boo xam ne LONASE ko moom ak yooyu. Ñooñu ngay jëlaat. LONASE continuer di ko doxal. Soit bu ñuy wax redressé, baat bi bu ñu koy jóg, parce que dañuy xam ne entreprise, borom entreprise bi la. Mais am na ay liggéeykat. Mais borom entreprise bi mën naa ubbi capital bi. Tey mu ne ñëwoon fii ubbi capital bi, yow mii nga dugal ci sa xaalis. Bintalaay dugal ci sa xaalis. Kon kooku warta dem lor ñu. Maanaam tey moom day war a fay impôt, dagg ko def ko ci poosam. Te fekk mi ngi ko ba voilà, ma jël comme kaawu Ablaye Sylla des médias ak yooyu. Léegi ñooñu war a dem fay impôt.
Pas des médias, E-Media Events.
E-Media, astaghfirullah, E-Media laa bëgg a wax. Events, voilà, damaa jum. Lu mu mën a nekk, bu ma ko nat ci E-Media sax, parce que dama bëgg mu gën a taxaw, parce que bëgguma muy viser kenn wala yooyu. Comme par exemple ñun ñu ut suñ benn kër bu tudd Saa Wolof TV. Saa Wolof TV, Binta Waale, Binta Laali def na ci xaalis, yow def nga ci sama xaalis, ngeen nekk ci ay actionnaire, ñu wut ay liggéeykat yuy liggéey. Liggéeykat yooyu di liggéey, ñu ñuy fay impôt, man ma war koo fay, ma damm ko def ko sama poche. Maanaam yéen porté naa leen procédure, yéen ñi ma bokkal kees gi, te yoon du ngeen ci dara, dama ko yëgut. Mais liggéeykat yi fi nekk tamit maa ngi leen di rol. Léegi le mot redressement foofu lay amee solo. Mooy da nga koy jubbanti. Ñii ñoo bokk société bi kat, waaye kii moo dëngal. Bu ñu demee ba xam loolu, moom la yet wi dal. État mën naa dem yegg ci loolu muy wax sax, nga xam ne tey 12 milliards la war a fay sax. Mu jëlaat beneen xaalis dolliwaat pour kër gi continuer di dem. Loolu mooy redressement. Voilà.
D'accord, mais moom en fait, parce que bu demee ba jàpp ni, parce que délit de fuite mën nañ ko toppee. Parce que Dem bay wax naan da nga bëggoon daw, donc ça veut dire que
Ah, bien sûr. Non, xam nga tey bu fekkee ne depuis 2021 lañ ko teg, kon xam nga ne léegi liy wax ji mooy manque de sérieux bi fi suñu nguur yi nekkoon. Xaalis bu mel noonu, nu ko nit mën a yoreelee, entreprise bi mën a yoreelee, am na kuñ la wax 150 milliards. Waxaat la 12 milliards, waxaat la te alors que koo xam ne par laps de temps yow yaa ngi nii, ñun bor yi ñu fay Banque mondiale. Maanaam bor yi nga xam ne ñu ngi koy fay Banque mondiale, wala ñu ngi koy fay BAD wala BID wala yu demee noonu, wala eurobond wala yu demee noonu. Mais dafa am taxe, su échéance bi jotee te fayuñ ko, day yokkuwaat. Léegi ñun loolu lan la ñuy doyee? Moo ngi suñu budget bi, da nga koy prévoir ne budget bi lii la. Par exemple nga ne woon 6 611,1 milliards 2023, 2022, 2023, mais loolu ñu estimé woon yeggu fa. Bu fa yeggul, da ngay dem ba mu yàgg di defaat li ñuy waxaat, joyantiwaat ensemble pour jëlaat affaire yi, dajalewaat ko comme ça, ministère sangam defoon naa fa 250 milliards, léegi finalement du ngeen mën a am loolu wala nang wala nga daal di leb ci beneen budget bi ñëwaat. Beneen budget bi ñëwaat. Te loolu kon mën na ñàkk. Léegi lan moo lay faussé? Ku mel ni genre xbet bi waroon la fay ay milliards, fayu la ko te yaa ngi ko ci boole woon.
Te pourtant temps boobu mu lay jural ngay demaat di leb képp mu lay amal déjà porté na la procédure. Moo tax foofu 12 milliards yooyu rek, même buñ ko xoolee moom la ñu war a fay, du doon loolu rek, dafay amaale ay pénalité. Moo tax ku yaakaar ne loolu bu paree day tëj ay emploi wala day nangam ak nangam. Bon, kenn ku nekk ak sa xel, mais bu xel doon jaay.
Ah mais Forcément dina am ay conséquences parce que
Waaw, non, conséquences yi dañ ko sóoraale parce que booy ubbi entreprise ci réew, dafa am garantie booy joxe. Te loolu ngay def dafa am tamit fooy joxe. Adduna bi nit ki daf fi nekk di dund, dafa am fii leneen, am fee leneen, am fee leneen. Suñ la téyee, xam ne suñu xaalis lañ bëgg a jël. Ba ñu téye la lu toll noonu, danañ xool foo ko mën a am, da nga ko indi teg ko fi. Loolu mooy li nga xam ne moom yoon sóoraale na lépp. Réew mee jaarul woon yoon rek. Waaye Yàlla xam na ne bu ñu doxalee tuuti, nit ñi danañ xam ne jaar na yoon.
Jaar na.
Gis nga njëlbeenu toroxtaange day mel ni day neex, mooy li ñu daloon, mooy ñëw di saax saaxe di dof dof. Waaye njëlbeen goo xam ne nii nit ki dafa nar a tedd ëllëg, balaa ne nux nux ni war war nii danaan war war.
Waaw, mais bu fekkee lu ma bëgg a lu ma c'est que point boobu nit ñi dañuy commenter, mais parfois duñ ci bàyyi xel. Redressement fiscal bi am na solo, mais bu ñu toppee entreprise yi, même bu dee entreprise étranger yi, ba ñu sës si miir bi, ñun suñu ndaw yi, suñu mbokk yi ñoo ciy liggéey. Bu ñu leen sësee si miir bi, ñoom ñu bàyyi seen entreprise dem tukki. Léegi ndaw yooyu, kan moo leen di jox liggéey?
Léegi entreprise bi yow da nga ko ubbi, lekk impôt ci lu la tayeef am. Mu am ñu fiy liggéey. Nee naa la am na garantie booy joxe bi nga koy ubbi. État kër googu mën naa continuer redresser, mën nañ koo jël ci yow, yow nga xam ne da ngay simpee ko, yow doonatoo ci dara, yow nga perte société bi, état di ko doxal wala keneen ku bëgg a ñëw ràngu ñu ñëw gàcc la ko pont di ko contrôler. Loolu gisoo ko fi ba tàyyi. Noonu lay demee. Boo yorelee état, mën ngaa dem ba fayit société bi. Da ngay dégg ñu naan la kër gi diwa ko moomoon. Bu ñu yeggee léegi boolu Sandaga, Lamine Gueye moo la immeuble boo xam ne ka ko moomoon ñàkk na ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ki ko moomoon ñàkk na ko parce que
état mooy gérer, mooy gérer, mooy gérer.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax. Yàlla tere ñi fi faatu, Yàlla tere am na ñu fi faatu bu yàggu, damay bañ a tudd tur parce que gan nga la mooy yooyu yoroon benn entreprise boo xam ne ñu pare ñi leen donn suñu naroon a séddoo xaalis bi, entreprise dootul mën a dox. État boobaa day am obligation wala woote tijji ko. Xam nga am na yeneen milliardaires yoo xam ne buñ sañoon dugg ci société sàngam, ñoo ñu indi seen xaalis, entreprise continuer di dox. Noonu la entreprise di doxee. Bokkut ak ku yore sa benn taabal fii rek wala yu demee noonu comme ni. Mais nag xam nga liy cat li mooy nit ñi dañuy def politique. Te du ñu dem formé wu ci yenn yi. Gis nga wax dafa am importance. Maanaam booy wax ñu lay dégg, da nga am pour documenter wu. Maanaam nekkul ne da ngay xam lépp, mais dafa am loo xam ne juge yi ñuy wax, surtout yi nga xam ne moo concerné jamono fi mu toll, dafa am yoo xam ne béyaa baa la, kenn waru ko ignorer. Comment looloo tax nag yenn débat yi bu niveau bi kawee rek, am na ñoom dañuy am jafe-jafe malheureusement.
Ouzin, première bête entreprise internationale du national. Sénégal mënu ci tus. Naar bi daw rek a tax man ko téye. May mën a ndur xam mënut a daw. TFM mënut a daw. Naar bi international réew yëpp la ne. Bu tëjee bi nekk Sénégal, loo ci mën? Da nga koy tijjiwaat fii, da nga kaa ñeme. État dafa am doole boobu, moo tax mu jàpp ko. Bu ñu amoon lu ñu téye ci moom, duñ ko kii. Xam nga julay bindal ay texte ngay ñëw di taree ko. Bërigo bu diis du yëngatu, demal.
D'accord. Binta.
Ma ne xoolal, entreprise Eiffage wala matière bi ñëw nekk Sénégal SA, dañ ko spécialisé.
Waaw.
Même boo amee branche fee wala nangam, li ñii di def ngay def. Dans un état normal dafa am garantie boo xam ne tey dama indaale sax sama yenn nu mu tudd, bon de commande yi ma yor ci benn société bu may tegal, mais dinaa la wanal ci suuf. Gis nga fa ñuy bind ni ne yaaba da nga fay gisaale ñu defaale capital bi société boobu am ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo rëcc ci état. État ngay waxal.
D'accord. Binta. Dafa mel ne ñu ngi ci cat bi.
Ñu ngi ci catal waxtaan bi, Ouzin Ndiaye. Juste rek daal di fàttaliwaat bu baax a baax démb moom Khalifa.